Salut chers internautes, amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon nag saa su ne bu ñuy dem si sunu biir réew di leen xool ndaan yi nga xam ne ñoo fi nekk. Tey ñu am mbégte jàkkaarloog koo xamante ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, la grande tiktokeuse. Ah, bëgg a waxtaan ak moom nag ci début carrière am et tout et tout. Duñ def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo internet yi balaa ñuy tàmbali. Aïcha Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, asalaamaaleykum waa Médina. Seen doom a ngi nii, Aïcha Ndiaye, la tiktokeuse, la puissance de Médina, juddoo hôpital Abass Ndao, juddoo Médina, yaroo Médina.
Macha Allah. Mais tey kaana bi nga indi de.
Waa, kaana laa mës a andi nag, des fois ça dépend rek.
Mais fan yi ay kii ngañ doon may ay dàll yu gudd, xam nga daal def sexy bi, xam nga.
Parce que je suis polyvalent rek, fu ma neex lay fël rek. Waaw, loolu la rek.
Ok, macha Allah. Est-ce que mën nga ñu wax ci say début?
Ah, sama début moom metti woon na nag franchement, parce que sama yaay nangu woon aar bi. Tere na ma woon lekk bi. Tere na ma woon tëddukaay bi, parce que ñun fii kër famille lañ nekk fii. Ci biti laa doon lal, jënd sama mère gàddu bu 2500. Sama yaay tere woon ma yooyu yëpp. Lekk beeg naan bi teewul dama doon liggéey suma par 6 heures du matin laay dem liggéey ji. Ci biti laay tëdd ba ay 6 heures su ma yeewoo fajar gi. Sangu ay 6 heures du matin dem liggéey ji. Teewul su ma yeewoo nuyu ko, mais duma faale, ma xam ne sama yaay la rek. Parce que doom moom soo bëggee dara sa waajur danga koy respecté. Ma xam ne sama yaay la. Après sama carrière bi metti woon trop trop, lu ne dégg naa ko. Aïcha Ndiaye dof la ak lu ne. Teewul ma focus rek, xam ne man damaa bëgg aar bi. Lu ne dama koy dégg. Après ca la kiiwee ma arrêté. Daaw defoon naa TikTok, ma arrêté. Sama yaay wax yeeg wax yi dafa bare woon, nit ñi di ñëw naan ko sa doom gi demal nga yóbbu ko psychologue, parce que dafa mel ni wérul, affaire yooyu daal. Muy dégg façon wax bu ne. Man faale ma woon loolu parce que damaa bëgg aar bi. Noonu la demee. Après ma ne ko yaay ñaanal ma. Damaa bëgg aar bi, ñaanal ma, man même aar fayu ma, xam naa loolu. Mu ne ma yow nit ñi dañ lay jàppee dof rek ndax amoo ci dara, sa morom yi nekk TikTok bi ñu ci am dara. Ma ne ku nekk ak sa wërsëg. Ñooñu tamit dañoo débuté ba am ba jékki-jékki am, xëyuñu rek jékki-jékki am, dañoo débuté par nànk-nànk ba am. Ma ne ko ñaanal ma rek, bés bu demee ba aar bi kii baax incha Allah, même bu ma ci amul da alal sax, mais bu ma ci amee tuuti dinaa ko bokk ak yow. Ca la ma ñaanalee. Walf fa commencé invité ma. Après ñu dem 2STV invité ma, noonu la demee.
Mais la moo tax nga doon fanaan ci biti, di jël mer gàddu di fanaan ci?
Parce que sama yaay moo ma tere woon néeg bi, ne bu ma fanaan ci néeg bi, bu ma fanaanate ci néegam.
Ndax Ndax vidéo yi?
loolu la ma wax. Waaw, ndax vidéo yi mu mer. Te laa jëndee sama mer gàddu bu 2500 bi. Ma lal ko ci biti. Sama famille bi ñëpp di tëdd seen néeg yi, man may lal ci biti di fa tëdd. Teewu sama portable moom daaw moon tëdd ak moom ci biti, parce que wóorul, nit mën na dugg ci kër gi, on ne sait jamais. Portable ci biir néeg bi laa ko doon denc, sama valise yi, sama saak gi.
Mais lan moo la dugg ci TikTok?
TikTok parce que art bi dama cee yàgg depuis xale. Depuis xale la woon. Sama yaay dama ko doon wax mu wax sama papa na ma wat. Yëfu góor laa doon def, may sol ay basket, ñu may wat, may bu nawet jotee nii may nekk ci mbedd bi, ñu jëne ma mooy balu caoutchouc. Temps yooyu boobu balu caoutchouc moo amoon. Léegi bal yooyu laa doon jël di fooye. Noonu la demee affaire bi, parce que loolu dafa nekkoon ci man depuis xale.
Début bi ñu bëri doon wax naa Aïcha Ndiaye kii wérul, ah. Nga doon dégg ay kàddu yu baree bari, nan nga doon dundee loolu?
Dara metti woon na nag, metti woon na trop, parce que ñuy tiim la, xamuñu la, xamaanuñu la, kii yëfu dof lay def, kii moo gën a dof ci Sénégal, moo gën a dof ci Médina bi. Lu ne dama ko doon dégg, mais faalewu ma leen. Faalewu ma leen, parce que nit ki loo bëgg danga ciy dem ba jeex. Loolu kese la. En tout cas man sàccu ma, jëluma alalu jàmbur, aar bi laa bëgg. Loolu kese la.
Ngay woowee sa bopp nag mbindaan bu civilisé.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu waxaat ci loolu?
Lan?
Tax ngay woowee sa bopp noonu mbindaan bu civilisé?
Waaw, parce que damaa gëm sama bopp rek. Parce que fii Sénégal am na ñu bari ñuy mindaanu. Kenn xamul ne ñi ngi mindaanu. Am nañ complexe ne dañuy mindaanu. Am na ñoom dañuy fobeere sax. Am nañ complexe taxaw ne ñoom dañuy fobeere. Parce que nit ki sa ñaq loo xam ne tey ci ngay njëriñu, ci ngay sa teraanga àddina ci la nekk, ci man loolu du complexe.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, aar bi fayuma nag. Aar bi amuma ci dara. Lépp lu ma sol su ma fayee ko maa koy jënd sama xaalis, wax dëgg Yàlla. Amaguma dara ci aar bi, maa ngi door a débuté nag. Franchement.
Ndeysaan. Mais fi ngay liggéeyee, nan ngay dundee ak ñoom?
Man ay naar laay liggéeyal te mag la. Am na doom bu jigéen bu toll ni man. Mais l'essentiel man këram du ma ko vidéo. Su ma nekkee ci ascenseur yi laay vidéo, parce que ça ne se fait pas këru jàmbur. Boo ko vidéo tey bu la yóbboo ci yoon Da ngay am problème. Bu la dàqee tamit, yaa ko tooñ. Mais nag lépp li nga xam ne ci ascenseur bi la, wala ci mbedd bi, wala ci supermarché beeg Auchan beeg boulangerie bi, yooyu moom am naa droit filmer ko, mais kër jàmbur moom, ça ne se fait pas.
Waaw. Mais parfois doo am problème le fait que nga naan bokk ma ak yeneen mindaan yi wala truc de ce genre? Mindaan daan sa doole la, franchement, comme ni nga ko waxee. Liggéey, ñëpp moom la ñuy ñaan, ñëpp moom la ñu bëgg, te nit da ngay daan sa doole. Mais des fois doo am problème ak ñoom, le fait que ngay wax loolu, yaa leen gën a civilisé, yaa leen gën a jongoma, yaa leen gën a.
Non, non. Boo déggee lu tax ma wax loolu, du mindaan yi laay clash de.
Ok.
Barki sëñ Babacar, patron yi la.
Ah ok.
Man, pour te dire, liggéey naa kër sénégalais, liggéey naa fa cinq kër. Liggéey naa cinq kër. Man ba may am 18 ans, 17 ans. 17 ans su ma jumul, xaw ma 16 ans. Laa commencé. Bu école tëjee, ma dem defi ji mindaan. Sama yaay sax daf ma ko doon tere parce que danaan fóot, fóot, xale du fóot. Parce que yow xale nga, mënoo fóot. Yenn saa ma nëbb ko ko boobu ba ma kii amoon na salaire 17 000. Ma kontaan ci, yaakaar ne loolu ay millions la. Ndax dafa bare woon ci man boobu, xale laa woon. Dama doon fóot, mais waxuma ko sama yaay, ndax su ma ko waxoon sama yaay ne ko liggéey boobu temps wu xale. Maa ngi doon liggéey boobu, maa ngi am ay 15 ans su ma juumul, 16 ans laa commencé liggéey mbindaan. Bu école tëjee rek, ma dem liggéey pour am lu ma jëndee fourniture. Ndax sama yaay dooleem demeewul woon noonu. Moo taxoon ma doon liggéey loolu des fois di ci jàppale sama bopp wala yenn yi. Léegi bëgguma woon mu xam ne damay liggéey fóot. Après à la fin la xam ne am naa liggéey fóot, ca la ma teree liggéey bi. Mu ne ma xale bu ndaw boo fi tasee sa yaram gi ak sa faar yi, xale dina liggéey fóot. Noonu la demee nag. Boo gisee lu tax may clash loolu, du mbindaan yi moo tax may clash, patron yi la.
Ok.
Parce que da ngay am sa patron mu lay seexlu. Dinaan la da ngaa salte. Parce que patron sénégalais, nañ wax dëgg, amuñu yërmande ci mindaan yi de. Dañoo soxor ci mindaan, teguñu mindaan fenn. Benn moso faberekaay lañ la jàppee, te mindaan yi duñu leen fay lu baax. 50 000, 60 000, 70 000, yaay togg añ ak reer, yaay njëkk a yeewu, yaay mujjee tëdd. Liggéey fanaan yi da ngay liggéey ba sa yaram tas.
Dëgg la.
Bu am na ci ñoo xam ne séeréer yi nga xam ne dañuy liggéey, dañuy dem dëkk ba, bu événement jotee, imagine 60 000, 70 000 nga bëgg a yónnee papa, yónnee yaay. Loolu lan du la apporter dara. Yaay togg, yaay togg añ, yaay togg reer. Ñu la ciy clash, di la ci wax wax yu bon. Sénégalais nañu am yërmande ci mindaan yi. Ndax bu dul woon mindaan yi, seen kër yi dinañ jaaxle. Ndax balaa ngaa xam ne sénégalais balaa moo jaaxle, événement jot. Événement boo duggee kër sénégalais, bu mindaanam demee dëkk ba, këram day salte, ndax mindaan bi moo koy setal. Man loolu moo tax may clash. Parce que boo déggee ma ne lu tax melu man ni yeneen mindaan yi, parce que man damaa bëgg sama bopp. Parce que ñoom dañuy yeb mindaan yi, bëgguñu sax mindaan buy set, bëgguñu mindaan bu civilisé. Nan ñoom dañoo bëgg nga xaye di nga salte. Ñoom loolu lañ bëgg pour par exemple doo nangu seen jëkkër yi. Mais nit nan ngay liggéey te doo bëgg sa bopp? Bon, foofu laay waxee. Foofu boo dëggee may wax loolu, dama bëgg mindaan yi bëgg seen bopp. Sa rek t-shirt dafa xew yi. Nga def sa robe coton sax buy jar 3000 xaw ma 2500, nga sol ko liggéey. Mais pas ay sa rek t-shirt. Parce que patron bi gënu la. Da lay fay, yow sa doole nga koy jox, moom mu lay jox sa xaalis. Kon nag yow daf la war a respecté. Man loolu moo tax may wax mbaa seen mindaan yi jonga ma nañ. Ndax ñoom bugguñu mindaan bu jonga ma. Sénégalais bugguñu mindaan bu jong ma, bugguñu mindaan bu civilisé, bugguñu mindaan bu set. Ñoom dañuy bëgg di la yërëm ngay salte. Au contraire naar yi benn côté, parce que xeet yëpp am ku soxor.
Ok.
Sénégalais am na ku soxor, naar yi tamit am na ku soxor. Mais naar yi au contraire dañoo bëgg jànk bu set. Parce que boo setee, ñoom dañ naan kii mën nañ ko dénk sama kër tey, mën nañ voyager, sama xel day dal. Côté boobu la ñu utee ak ñun. Waaw, côté boobu, parce que boo nekkee seen kër yi set, ñoom dañuy sawar. Dañ naan kii mën na téye sama doom, kii bu ma demee voyage mën naa ko bàyyi sama kër. Au contraire sénégalais tey boo setee, yaa xamte na la dàq la, parce que danaan kii day dafa ñëw pour dang nangu sama jëkkër. Man côté boobu laay waxee.
Macha Allah. Depuis nga nekk ci liggéey boobu, lan nga ci dund lu metti? Est-ce que mës nga ci dund lu
Ci côté sénégalais wala côté naar yi?
Côté yi, ñaari côté yëpp.
Ah, bu dee côté sénégalais, ber nañ ma. Ber nañ ma lekk. Barki sëñ Babacar Sy, Point E bii, Carrefour Point E bii, liggéey naa fa 2 mois. 2 mois liggéey naa fa, ñu dàq ma. Damaa liggéey liggéeyu kër gi yëpp, mu door maa dàq. Parce que su may liggéey man du ma sol lu gàtt nag, franchement. Lu gàtt yi moom xanaa su may génn laa koy sol, mais bu dee su may liggéey damay sol lu décent. Parce que damaa bëggoon sama bopp di sol yu set. Boo ma gisee sax doo ma teg kuy liggéey jànk. Lan mooy jànk? Parce que daan doole la.
Daan doole la.
Patron bi su ma yónnee Carrefour bi, parce que benn supermarché la bu nekk Point E bi fii nii. Su may dem damay sol sama lu correct, lu set. Ba benn jour benn gardien mës naa fi ñëw, mu ne ma: "Madame, tu peux rentrer", affaire yooyu. Mu yaakaar ne man maay boss, ma reetaan. Ma ne xoola àddina, boo solo lu set lañ lay jugé, yaakaar ne dangaa yor, te Yàlla xam na ne yoruma dara. Noonu la demee. Patron bi liggéey naa fa 2 mois ba may dàq, daf maa liggéey loo liggéey kër gi yëpp, tàlloo ma ci boyal loo ma andu cuuraay bi, grand ménage loo ma kër gi yëpp.
Weer bu dee 55 000 la ma fayoon, 55 000 la woon. Du ma ko mos a fàtte. Mu dàq ma, ne ma seet naa ba seet sama liggéey bi daal arrangé wu ma daal ak yow, parce que ni ma ko bëggee. Ma ne ko waxoo dëgg, sa kër maa ngi koy liggéey ba mu set, danga maa bëgg a dàq parce que danga may fiire sa jëkkër. Sa jëkkër lan laa koy doyee yow?
Ba dangaa nangu jëkkër jàmbur tamit?
Ma ne ko yow Yow yaa yor sa jëkkër. Parce que yow
Non, non, nañu waxtaan, nañu waxtaan rek. Nanguwoo jëkkër jàmbur.
Non, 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 jëkkëram mag la.
Ah ok.
Moom moo yore jëkkëram. Man koo xam ne yaa yor sa jëkkër, man lan laa lay doyee? Yaa yor sa jëkkër, moom moo nekk ci kër gi di defal jëkkër gi, parce que ndaw si dafa yor otom di liggéey ci bureau. Yaa ngi dégg, bu dee mi ngi may kii sax, bugguma sax, du ma wax turam, àdduna du yàgg ma wax turam. Noonu la demee, moo yor jëkkëram. Jëkkëram sequñu dara, néew lañ seq, ndax mag la. Jëkkër gi du ndaw si xale la, mais jëkkër gi mag la. Noonu la demee. Ma ne ko man lan laay doy sa jëkkër bu dee loolu nga may fiire? Bu dee mindaan mooy tax ba man du ma civilisé bu may liggéey, yaa ngi nax sa bopp. Ci la ma fay sama 55 000, ci laa demee sama yoon. Ma ne ko di nga yàgg dàq jànk, ñu bari nee nañ day dafa yàgg dàq jànk. Noonu la mel, day dàq jànk yi rek, parce que bëggul ko civilisé.
Mais yooyu nan ngeen koy dundee, le fait que nga liggéey fenn, jékki-jékki ñu dàq la, defoo dara?
Metti na, parce que loolu tas yaakaar la. Nga jël nit ki mu yaakaar ne tey dina la liggéeyal, même bu dee benn 3 mois sax am lu mu denc. Nga jékki-jékki, parfois da ngay liggéey nit une semaine wala 3 jours sax mu dàq la. Waa kay. Wala des fois ñu lay sangaloo ay xaj. Am na yenn mindaan yoo xam ne sax xaj sax, am na yenn mindaan sax seen xaj yi dañuy bëgg ñu leen koy sangal, même silib dañuy bëgg nga dañuy bàcc seen silib yi. Patron yi ñu ngi dund lu metti, même ba ci côté naar yi sax loolu am na tamit, ay fóotal la say silib, ay di la commander, di la diriger, di la wax yenn. Metti na nag, parce que yow yaa bëgg dara. Àddina boo toogoon sa kër gi tey di nelaw ba heure bu la neex, kenn du la diriger. Mais da nga xam ne yow yaa bëgg dara, da nga bëgg tey avenir, tey bu ëllëgee nga am dara, bëgg nga tey bu xew jotee ngay defal sa bopp, wala bu événement jotee ngay defal sa bopp. Foo boo génnee moom di nga tumuranke, mais da ngay muñ. Da ngay muñ, xam ne àddina moom ku ci nekk ak sa jikko. Boo génnee di dem ci kër jàmbur yi ngay xam àddina. Façon bu ne di nga ko gis, mu ci côté naar bi di côté sénégalais bi, façon soxor bu ne dinañ la ko woon. Am na ñu baax nag, mais barewul. Barewul nag, am na patron yu baax mais barewul.
Am nañu ne sax des fois bu ñu collé le motif dañuy obligé jiiñ la loo xam ne dafa Wala da nga
Waa, jiiñ la sàcc. Waa, jiiñ la sàcc, yooyu yëpp am na. Ça dépend ci mindaan bi. Am na mindaan yu téye seen loxo, am na mindaan yu téewul seen loxo. Loolu yëpp am na ci liggéey bi. Am na ñuy sàcc, am na mindaan yuy sàcc, am na mindaan yoo xam ne dañuy liggéey te Yàlla tax, dañoo am jom, du ñu jël alalu jàmbur. Loolu yëpp am na ci liggéey.
Ok.
Waaw.
Keroog nag Aïcha Ndiaye nga demoon si concours kaay togg ba fële ca 2S, nan nga ko dundee Aïcha? Comment ça a été?
Ah, concours togg bi moom macha Allah. Commencement bi gëw ma ko woon nag, ba ma lu toll ni 2S invité ma. Man gëw ma ko woon. Sama mag bi sax dafa ne ma woon, sama mag bu jigéen bi këram laa nekkoon Parcelle. Mu ne ma est-ce que lii du arnaque? Ma ne ko jamono neexul de, dëgg la de. Mu ne ma de teey ci rek nga def nànk. Après à la fin Sophia envoyé ma affiche bi. Après ci lañ commencé di gëm, mais gëmoon nañ sax, mais gëmuñu 100 pour cent.
Mais la moo tax gëmoon 100 pour cent?
Parce que dañoo ragaloon, parce que dañoo yaakaar ne woon dëgg la, mais dañoo ragaloon, dañoo yaakaar ne woon arnaque la daal, parce que arnaque yi dafa bari ci dëkk bi.
Kii bu doy ni yow artiste bu doy ni
Dañoo yaakaar ne woon du dëgg, mais à la fin lañ door a xam ne après dëgg la. Sophia nekk nit ku baax, nit ku oyof, franchement nit ku baax daal, macha Allah, nit ku mën a waxtaan, nit ku xam àddina daal, franchement waaw.
Ñaata nga jël si concours togg bi?
Concours togg bi, non, loolu participer bi rek moo ci am importance. Ndax lu toll ni 2S bu la invité rek, yow xamal ne nekkatoo ku ndaw, xamal ne yow teg nañ la foo xam ne teg nañ fa ñi ñu tegee nit ñi stade yi ci kawe, fu kawe, yow noonu lañ la fa tegee. Sant Yàlla rek.
Mais robe bi nga soloon, foo ko jëndee?
Robe bi nag, robe bi de.
Robe bi de instant ak coquette bi ak ni nga doon doxee ci daal
Robe bi buzz la, robe bi moom dafa de temps yi moom robe bi rek lañ may wax moom, franchement. Robe bi moom marché mercredi laa ko jëndee. Marché mercredi laa ko jëndee 20 000.
Jël tàpp.
20 000, 20 000 laa ko jëndee ci benn magasin foofu. Laa ko jëndee 20 000, parce que robe bi tey su wàccee Sénégal prix bi day wàcc. Tey robe bu doon Europe la, di nga ko jëndee ay 700 000.
Dëgg la.
Wala 800 000, parce que ñoom ñoo xam valeur bi, parce que tubaab yi la. Ñoom ñoo créé robe boobu. Mais bu wàccee fii Sénégal ak valeur bi day wàcc. Mais robe bi, képp koo xam ne yàgg ngaa tukki, yàgg ngaa dem bitim réew, xam nga ne ni robe bi valeur la. Waaw.
Mais ni nga doon wëndeelu wëndeelu taxaw.
Moo ma jaaxal, bàyyi ma ci sax xel, damaa ñëw rek naaw ci robe bi.
Ok, macha Allah. Mais nan nga gisee tamit sa naataango yi nga xam ne nekkandoo woon nga foog ak ñoom, comme ay Raja, ay Jaja, ay Oumou Sow ak ki nga xamante ne Ndeye Gueye, comment ça a été entre vous?
Ah, macha Allah, nee naa yàgguma ci aar bi de, waaye ñoom ñëpp xajal nañ ma. Ñoom Ndeye Gueye, ñoom Oumou Sow ak Alima ak ñoom Jajaaw ak ñoom Rajaaw ak ñoom ñëpp a baax daal, macha Allah. Ku lim juum, ñoom ñëpp mënumaa xam seen tur yi ñoom ñëpp, parce que damay fàtte. Mais ñoom ñëpp accueillir nañ ma. Ñoom Ndeye Gueye wax na ci man lu baax, ñoom Oumou Sow, Jaja tamit.
Ci digg géew bi. Teral na ma, may ma xaalis. Ñu pare ci loolu, ngoon maa bi fay na déplacement, kooku ñëw make up benn xale bu jigéen. Mu maquillé Jaja, mu maquillé Jaja. Jaja ne ma: "Aïcha Ndiaye, toogal mu maquillé la." Kon Jaja aw ma fayam, yàlla na ko yàlla fay. Franchement, loolu ku baax rek moo koy def.
Dëgg la. Loo toggoon sax yow?
Ah, man de dellu cosaan de laa def franchement. Cosaan rek laa dellu, suñu culture. Ceebu yàpp bu xonk laa def. Bu am ñebbe, am légumes yu dijj.
Mais loolu waroon naa si ñam de.
Waaw, waroon nga. Lu tax ñëwoo woon?
Pourtant maa ngi woon foofu.
Mais da nga waroon kii, xam nga nit yi tamit day bare lépp, da ngay perturber. Même dressé bi, jus yi waroon nga ñëw. Defoon nañ jus, defoon nañ papaye, defoon nañ ananas ak jus buy. Yooyu yëpp defoon nañ. Sama mag moo génnee xaalisam, commandé parcelle benn xaritam buy defar jus. Sama mag bu jigéen bi de passage saaxo, aw ma fayam. Ñoo bokk ndey ak baay. Moo ma jàppale, andil ma fontaine am yi ak bagage am yi. Jàppale ma ci ak sama mama yi nekk fii, ñoom yaay, ñoom jaw, andil ma seen ndab yi, aal ma ko, ñoom ñëpp aw ma seen fay.
Macha Allah. Mais nan nga gisee TikTok bi?
Comme?
TikTok bi nekk de milieu boo xamante ne yéen da ngeen si nekk pour fo. Mais am na ci ñoo xam ne da ngay nekk dégg ay clashante, ay waxante wax yu ñaaw. Nan nga gisee loolu?
Ah, comme man maa ngi doog a door rek, man daal, man yooyu, man bul faale laa bind sama ginnaaw daal, bul faale daal, parce que yooyu amul benn njëriñ daal, amul benn njëriñ. Ñun ñëpp a yam, ñun ñëpp a yam daal. Yooyu yëpp dara jaru ko fi daal. Nañu rafetal xool yi, xool yi, ñu booloo nekk benn. Àddina amul solo daal. Yooyu yëpp amul benn njëriñ. Ku ci nekk sa wërsëg ngay lekk. Man moom aar bi moom lekk guma ci dara. Man damay min daanu barki sëñ Babacar Sy. Xanaa damay xar matt nag. Ci live yi moom des fois dama ciy am tuuti weccet daal. Live yi moom yi may def dama ci am tuuti weccet di xar matt ak sama mindaan bi. Aar bi daal amaguma ci xaalis, mais nag àddina dara xëyul sorti daal. Nànk nànk.
Mais lan nga ci dund lu la gën a metti? Parce que ñàkkul commentaire buñ la mës a commentaire mu metti la, wala am luñ la, wala ngay live am ku dugg am lu mu la wax lu la metti.
Voilà, man li ma gën a metti ci aar bi, man yàgg nañ ma humilier, comme nga dem ci ay resto ñu génnee la. Loolu moom dund naa ko.
Mais lu tax loolu?
Parce que dara, dañ lay xeeb daal. Temps yooyu niveau bi yéegul woon.
Mais instant niveau bi dafa yéeg ah.
Waaw, niveau de temps yooyu dañ ma doon humilier. Boo duggee yenn videur yi ñëw ci yenn supermarché yu mag yi nekk ci Dakar fii, bugguma wax tur, mais xam nañ ma. Soo fa duggee dañ lay humilier. Jamono yi nag, jamono yi dañ may woo sax, dañ may woo sax.
xanaa duggoo pour jënd rek? Xanaa duggoo pour jënd rek?
Non, damay dugg def vidéo, taxaw fecc affaire yooyu, ñu dàq la wala naan la fii kan moo la permettre nga dugg, kan moo la nii, kan moo la naan. Ma ne leen dañ ma ko permettre moo tax. Suñ ma ko permettre du ma dugg, ma dëgër. Des fois ma xullat ñëm na leen: yéen sénégalais yéen a gën a bon lu yàlla bind. Fii ku fi nekk sa wërsëg ngay lekk. Employé ngeen ni man, lan moo fi jar soxor? Yooyu yëpp def naa ko. Affaire yi metti, mais jamono gi sax ñoom dañ may woowaat pour ma ñëw def ci ñoom vidéo, ma siisu, du ma leen faale.